Rafetlu àndin beek la meilleure chaîne du net, jaajëfal leen bu baax a baax ci qualité beek àndin bi, di am mbégte, kontaante saa su ne. Lépp luy xew-xew jamono ak tolluwaayam, rédaction bi di si am ay jotaay yu ngeen di wéttali ko, mais également ay jotaay yoo xam ni lépp lu ngeen bëgg mu leer, ñu dal di ko fiy leerale. Culture la ñu fas yéene waxtaanee tey ak moom, Cheikh Anta Ndiaye. Yow mi bàyyi xel musique Wally Seck jamono ji, moom ci ñuy liggéey ak moom, rawatina ki nga xam ne moo fa nekk di mbalax mbalax mu am solo ak Wally Seck, moom la rédaction bi di am ak jotaay tey. Tolluwaay musique ak évolution musique lañ fas yéene waxtaanee ak moom. Cheikh Anta Ndiaye, c'est un plaisir quand même, ñu ngi lay gërëm ci dalal beek disponibilité bi nga ñu accordé.
Maa ngi lay siyaar di la wax ni bienvenue. Maa ngi am kontante ci ñëw bi nga ñëw seet si ma ci sama bërëbu liggéeyukaay. Di nuyu àdduna, di nuyu xarit, soppe, mag, maam, nijaay, ñëpp rek, di leen wax ni daal mi ngi noonu.
Mbégte la ñu fas yéene am ak yow jotaay. Boo doon xam la rek ci lu tënku, Cheikh Anta, lu jiitu sa parcours musical, kan mooy Cheikh Anta Ndiaye ngir mbokk yi bàyyi xel la chaîne de Leader?
Waaw, Cheikh Anta Ndiaye nag dafa nekk percussionniste, juddu ci kër gu mag ku ñuy wax kër Gàbb. Idrissa Ndiaye di baayam, Ami Diagne di yaayam, mu bokk ak Papa Ndiaye géwël bi doon wax Ndiaye Fondaay amul pertement benn baay.
Ah bon?
Donc muy kër goo xamante ni art dafa ne. Donc ñuy ay bëj géwël Ndakaaru. Donc Cheikh Anta géwël la, artiste la.
Super. Wax nga ko, yow ak Papa Ndiaye géwël, ñu bare bari ci askan wi en tout cas xamoon nañu taxawaayam ci li nga xam ne mooy musique. Alors nga judd si culture, taxul quand même nga am choix wu def ko. Fan nga amee choix wu def li nga xam ne mooy musique, rawatina sabar bi nga xam ne moom ngay def?
Waaw, man nag dama judd ci kër gi, fekk fa ñu bari, ñoom Coombaay ak ñëpp daan fa nekk, ay Alsane Diogo à l'époque. Donc ma nekk xale ci seen biir, Yàlla def maa mujjee tëgg nag ci famille bi. Ndongo daara laa woon. Bi ma jógee daara ja ñëw, gars yi di tëggi, jékki-jékki affaire bi dugg ma. Mais li ma ci gënoon neex mooy que ni dama yàggoon bëgg bañ a nekk tëggkat buy tëgg tànn biir ak yendu. Su ma gëm-gëm li ci mës a nekk mooy musicien laa bëggoon na nekk. Donc Cheikh Anta ngi noonu.
D'accord, mais n'empêche que foofu nga dooree pratiquement.
Foofu laa dooree, foofu laa dooree. Donc parce que sama premier groupe bi ma njëkk a joué sax salsa la ak Père Doudou Sow.
Père Doudou Sow.
Waaw, bi doon way waa Dada obligé.
Sa parcours d'évolution musicale, fan la commencé? Je veux dire que ban musicien bu mag moom nga njëkk a fréquenté, njëkk a liggéey ak moom aussi? Ci li nga xam ne
Waaw, mooy musicien bi mag bi ma njëkk a participer mooy par rapport ak Papa Ndiaye Géwël, suma grand frère. Parce que munu ma ne, munu ma wax musicien bu mag tëb ko. D'accord. Donc bi ma jógee foofu dama nekk ci Doudou Sow. Bi ma jógee Number One, bi ma jógee foofu nekk ci Mapenda Seck. Jaar naa ci ay orchestre yu bare bare bari, ay Jololi It Band ñu boolee ñoom Pape Diouf, Aby Ndour et tout ça, Ousmane Gange, xam nga. Donc orchestre yooyu yëpp jaar naa fa ba Yàlla def ma dem PBS.
PBS bu Awadi.
Waaw, PBS bi Awadi nag maa ngi fa dem par rapport ak Bouba Kirikou. Bouba Kirikou laa doon jouer benn moment, Awadi gis ma, affaire bi neex ko, tu vois. Donc ci laa nekkee PBS nag, à travers Awadi moom wër naa àdduna. Ak Awadi moom joué naag ndaanaan bu ne.
Muy parcours bu am solo, mais bokk na ci li tax Sénégalais yu bëree bëri gën a ràññee sa taxawaay sax la ñuy wax ci musique, mooy bokk nga ci ñi nga xam ne ni gën nañ leen a ràññee à travers Wally Seck, ah ngay am taxawaay bu am solo ci li nga xam ne mooy musique am. Sa relation ak Wally lu jiitu musique la, lan mooy li nga xam ne ni moo la yóbbu aussi ak fi nga xam ne mooy Ramadan wala Faramareen musique?
Waaw, Ramadan, Wally xam naa ko bien avant ko muy way Boo Juddoo, ndax tëggal naa ko ay single yu jiitu Boo Juddoo te yooyu génnul. Donc Yàlla dogal mu nekk suma xarit ci musique. Yàlla dogal benn moment ma dem Allemagne, xaw fay def diir. Bi ma ñibbisee, Baba am di woo ma ne ma damay defaral doomu Thione Seck benn morceau bu tudd Cegin. Donc ci laa ko ne: "Ah bon, Wally?" Mu ne ma ne ko: "Non, sama gars la, dañ gëj a gisee nag", tu vois. Donc ci laa ñëw def morceau boobu, morceau bi nice, album boobu génn toj. Ma delluwaat. Bi ma delluwaatee ñëw nag, moom en personne woo ma ne ma dama bëgg ñu liggéey, dama bëgg nga ñëw Ramdan.
Loolu ban année la boobu? Fekk na.
Waaw, boobu da Boo Juddoo génn na, album bi génn na. Donc ci laa ñëw Ramdan juste après album bi rek, ay 3, 2, 3 mois et quelques noonu. Ci laa ñëw Ramdan nag, nekk fa di ko jouer première partie, bu jeexee mu jouer ak papaam.
Donc ba tey jii nii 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 man ak moom ñu nekk.
Ban gis-gis nga am ci lii di évolution wu musique gu Wally Seck? Parce que ñëpp xam nañu ni ba muy door a door, ñu bari xëy na gisuñu woon wala nanguwuñu woon talent bi nga xamee ni xëy na par rapport ak ñu bari bari ci askan wi léegi nangu nañu ko. Ban gis-gis nga am ci évolution musique gu Wally?
Waaw, évolution bi ma ci am mooy que ni xam nga musique dafa nekk loo xamante ni day nelaw ci dënn. Su dee yaa ngi koy def, moo xam percussionniste nga, moo xam claviste nga, moo xam guitariste nga. Donc dafa am luy nelaw ci yow. Loolu di nelaw ci yow nag, bon, c'est début mën naa bañ a yeewu, tu vois. Mais li koy yee, il faut nga am arrangeur bu ko comprendre. Wally am na arrangeur boo xamante ni franchement harmoniquement xam na ni am na luy nelaw ci Wally Seck, te bi mu ko yeewee yeewu na, muy Papis Ndiaye Messi. Donc harmoniquement, donc Wally fi mu ne nii, waxuma la ñu nangu woon, ñu nanguwul woon, waaye defe naa ni àdduna nangul nan ko li mu doon nag.
Bu weesoo musique, Wally Seck en tant que humain, nit boo xam ne xëy na yéen a ngi liggéey ak moom, ànd ak moom, voyager ak moom fu nekk également, di ko fréquenter, lan nga mën a wax ci insaniyat, maanaam humanité ki nga xam ne mooy Wally Seck?
Wally moom, li ma mën a wax ci moom dafa bari, mais dama koy tënk. Ndax bu dul benn, du ñaar, du ñett, wéet nañu di waxtaan ci yu bari yu dul sax musique, tu vois. Mais Yàlla dogal na ni moom, xam naa ni nit ku baax la, xam naa ni xol bu yaatu la yor, te xam naa ni bu sañoon àdduna kenn du ëppale kenn. Lii daal xam naa ko ci moom. Pour ma tënk ko, ndax bu may wax ci ay jaar-jaaram wala may wax ci yeneen kii sax day gudd, waaye man xam naa ni nit la boo xamante ni jar naa roy ci xol. Te xolay doomu aadama.
Ban gis-gis nga am ci li nga xamee ni mooy li ay di jàmbat jamono ji ci réew mi, rawatina ci musique Sénégal, mooy li ñu bare bari gis ni concurrent la wala concurrence bu am ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop la, polémique di juddu récemment? Gis nga ko gannaaw bi nga xamee ni Wally Seck génnee na albumam, am ñaari son yoo xam ni ñenn ci askan wi ñu ngi naan xëy na ñi nga xamee ni ñooy ñooñ Sidi Diop, waa Subatel en tout cas, dañ pratique ki nga xam ne mooy Wally Seck. Alors pour ñu avancer, ban gis-gis nga am ci coow loolu nga xam ne juddu na, yow mi nga xam ne liggéey nga ak Wally certainement ci album boobu aussi?
Bon, loolu moom wax ci du sori sax, parce que li tax du sori mooy du concurrent, parce que Wally Yàlla def na ko noo xam ni ku ko nanguwul di nga sonn. Boog ñi nga tudd ni dañuy concurrent ak moom dinañ sonn, parce que moom jàppewu leen ay concurrent, te xam naa ci dara, tu vois. Donc bi génn nag que ñi neneen ñu dañoo piraté, xawma nu mu demee noonu ak noonu nu ko waxee. Su ma sañoon ñiy yàq musique Sénégal dinañ xippi war seen bët ñu xool, ndax fi àdduna toll ak fi musique toll dépassé na toog lu waay waddal nga for. Romb nañ foofu, nekkatuñ ci boobu jamono. Beneen affaire bi mooy musique boo koy def, luy jóge ci xol la di dem ci xol. Xol bi muy jógee war na am nangu, xol bi muy jógee war na laab, xol bi muy jógee warta am ki ñaan. Te Wally yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla dàqal na ko ko. Donc suma rakk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di def musique, dama leen di ñaax: liggéey lum la mayul, wax du la ko may. Liggéey moom day wóor, day mucc ayib, parce que terrain bi ni mu yaatoo, ku ne mën ngaa samp camp, d'accord, mais samp camp mën a daw ay aller retour neex na de, waaye samp camp te mënoo daw aller dafay métti. Donc liggéey la, nan ko jàppee noona, ku ne ak kala saf, Yàlla noppi na.
Yàlla noppi na. En tout cas concurrence fii lañ ko fekk. En tout cas domaine yëpp concurrence dafay am. Fu waaye manti nekk aussi, du ñàkk am na koo xam ne xëy na moom ngay jàppee ni mooy sa concurrent. Mais façon bi nga xamee ni récemment moom la ñu ko nemmeeku du lu bees quand même. Ci lu yàggul dara am na beneen coow bu juddu woon diggante Sidi Diop ak Wally Seck récemment aussi. Affaire piratage bi foog ñu des si, parce que pour man Cheikh Anta am na lu war a mën a leer ci askan wi. Comment se fait-il que Wally enregistré benn album boo xam ne ñaari son ñu ngi ci, keneen génn sañ ko wéy déjà? Je dis pas nan la def ba am son yi déjà, mais am possibilité rek wéyaat ko. Est-ce que du indi benn perturbation boo xam ne aussi day wane ni rek dafa fréquenté wu ci li nga xam ne mooy musique bi?
Nee naa la daal ci gàttal, Liggéey daa gën a wóor lu waay waddal nga for. Wax la. Ndax waxuma ay concurrent wala genre lu mel ni, comment dire, son bu ñu piraté wala kërëb kërëb, déedéet. Li may wax mooy nit daal su demee ba nga xamante ni bii sa taal li olof naan taal bu Yàlla taal, boo ca sànnee matt day gën di ko fay, ndax leneen loo ca jéem day yokk jëppét ga. Liggéey daa gën a wóor lu waay waddal nga for.
Boo doon jàngat li nga xamee ne en tout cas mu ngi juddu, pour yow avantage la ci kan, entre guillemets, ci Wally Seck wala ki nga xam ni jamono ji, bu dul Wally Seck wala moom Sidi Diop moo jàppee ni Wally Seck mooy concurrent ñu bari ci askan wi aussi, en tout cas seen i jëf jamono ji loolu lañ ci gis?
Non, man sama problème mooy man bugguma sax kuy tudd Wally di tudd maanaam ki ngay wax exemple. Bugguma sax ku koy tudd di ko tudd parce que niveau yi duñu benn. Comprendre nga? Carrière yi duñu benn. Expérience yi tolloowuñu. Wally big band la yor.
Big band mooy nga leeral.
Big band la yor. Big band man benn laa ci xam te Allemagne la nekk. SN mat nañ ay 30 et quelques personnes te boo xoolee chaîne Ramdan di nga gis lu ni mel. Donc kooku defe naa ni booy tudd ki am 2 ans de carrière wala 4 ans de carrière mënut a yem ak ki am 11 ans de carrière wala 10 ans wala et cetera et cetera, comprendre nga? Donc ki ne ci suuf pour mu mucc day roy ki nga xam ni mi ngi dem, nan la def ba dem, naa ko rey ca loola pour mën a dem jaar ci beneen yoon, ndax ku nekk ak ki la saf.
Boo doon leeral askan wi rek, Cheikh Anta, ngir ñu génn foofu, jël son Wally teggi voix am, wala boo doon leeral rek ngir mbokk yi xam nan la loolu mën a nekkee musicalement quand même.
Xam Xam nga musique gu fowukaay ak musique du benn.
ci la ñuy waxtaan.
Aw musique boo xam ne musique gu fowukaay la. Te ñun suñu musique bi ñuy def dañ ko bëgg nag, parce que musique yóbbu nañu fu nekk, teral nañu, tax na ku nu xam musique a tax nga xam nu. Donc musique ñun duñu ko kafe, duñ ko caaxaane, tu vois. Donc benn affaire bi am mooy, xam nga, teg sa clavier, sa ordinateur di def ay toog yomb na, programmation nana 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 nana, loolu ay caaxaan la, ça n'a rien à voir ak musique. Bu njëkk loolu ndax lañ ko daan woowee maquette. Bu dee yaa ngi daan yëngu ci wàllu saw biis, daan nga xooli ku ne xaar ma def maquette, dem xooli Talla Diagne wala si la production mu déglu ko pour produire ma. Kon loolu maquette la, xam nga du musique bu baax. D'accord, yow kii def ay morceaux ba dara desul, defe naa ni Wally wax na ni sax dina reprendre morceau Youssou Ndour bul ko teg misère, loolu mi ngi ci internet bi.
Absolument, wax na ko la TFM.
Waaw, loolu nit mën na fa sukkandiku boog bu dee ki yàq bu ko neexee. Avant muy def sortie album bi, def na publicité même pas une semaine, teg morceau Mborodi boo bëggee noppalu ci àdduna nangam nangam na day war a génn. Mais comme musique fowukaay mën nañ ko lijjanti ci une heure de temps, loolu moment bu nekk nit ki mën na sukkandiku foofu whatever, mais du lu nit di wax wala kërëb kërëb, non non non, ça n'a rien à voir ak loolu.
Alors
Mais en tout cas ñun sénégalais yi, Sénégal dafa bëri ay melomaan nga musique bi ñuy caaxaanee nii di ko liggéey ci ay 30 minutes, une heure de temps et tout ça, ah ñun ñii sax buñ ko seetaanee, suñu art Sénégal dafay xaw a jaxasoo trop quoi, parce que ñoom Habib Faye bàyyi wuñ ko fi woon.
Absolument, effectivement. Mais est-ce que du yàqu aussi public bi nga xamee ni aussi ñoo doon bàyyi xel, en tout cas ñaari artistes yi nga xamee ni ñoom ñooy waral coow li, en tout cas am aussi loo xam ne xëy na dina ko yàq ci doxalinu musique quand même? Parce que du lu bees aussi, c'est la deuxième fois ci lu yàggul dara coow li di
yàq musique Sénégal moom li yàqu ko ku yaakaar ni, parce que dafa am ñaar yu wutee, ki nga xamante ni dafay yàq ak ki nga xam ni day defar, mënuñu yem, tu vois. Te bu Yàlla defee jàmm, dëgg rek ay mujj. Boo xamee, boo xamul li nga yor lu mu doon, da nga koy fowee.
Mais boo xamee li nga yor, xam loo xamee li nga yor lu mu doon. Non, doo ko fowee, doo ko caaxaane, parce que musique dafa yaatu.
Bu ma la doon laaj nga voyage boo xam ni ànd nga ci ak Wally Seck, bi nga dalee dund ak moom wala commencé liggéey ak moom boobu, nga dund loo xam ni touché na la yow, xëy na ci xëy na wax nga ko, dem nga foo xam ni xëy na mosoo fa dem. Mais ci voyage boo xam ne ànd ngeen quand même, nga dund loo xam ni xëy na mbetteel la woon ci yow quand même, surprise wala mbetteel boo xam ni amoon nga ko ci ki nga xam ne mooy Wally Seck ak évolution.
Waaw, dal na ma de, parce que Amérique bi ñu demee Las Vegas moom, franchement c'était benn affaire boo xamante ni dama ko doon rêver rek. Benn jour mooy ñooñ di taxaw ci tibila di fecc. Comprendre nga, dugg ak naag moom ci benn boîte nii, xam nga, bi ñu gisee affaire boobu, bon, loolu bett na ma, muy yëkkati xaalis bu bari, ndeysaan, daal di may may. Loolu moom daf ma surprise, wax dëgg Yàlla. Waaw, Wally moom. Wally, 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 sénégalais yi dañ ko war a ñaanal. Baye Fall Wally. Wally, billaahi wallaahi taalaahi, barke Alxuraan, man mën naa waat ci kaamil ni ñenn ñi nga xamante ni sax dañ koo yéene safaan, moom da leen a bëgg.
Moom Wally Seck.
Ndeysaan. Mais nag nit ku xamul xamul, waaye daal ku Yàlla di xeexal nag moom doo xuloo.
Ok, Cheikh Anta Ndiaye la, yow mi bàyyi xel la chaîne des leaders ci ñiy liggéey ak Wally Seck. Cheikh, bu ñu doon waxtaanee ci li nga xam ni rek mooy tëgg, quand même gis nañu ni culturellement bi mu yaatoo Sénégal bariwul ay tëggkat yoo xam ni xëy na société bi considéré na leen entre guillemets. Lan nga gis ni moo manqué woon tëggkat yi par rapport ak présence bi nga xam ne am nañ ko léegi ci société bi? Wax nga ko, voyage nga fu nekk te représenté culture moo la ko may. Mu mel ni bëtu xeebeel bi ñu leen daan xeebee wala ñu baree bari ci yéen léegi tegeeku na. Lan nga gis ni moo waral évolution boobu am ci seen doxalin yéen?
Point bi neex na ma de, parce que xam nga maanaam percussion bu njëkk, boo yoroon sabar génn ci mbedd mi sax, dañ lay xool bëtu tëggkat baa ngi ne di dem.
Absolument, tout à fait.
Comprendre nga? Donc te ñun amuñu lu raw sabar ak xalam Sénégal. Bu dee clavier, batterie, li mu mun a doon, tubaab yee ñu ko dàq 110 000 yoon, parce que ñoo ko moom. D'accord. Donc percussion nag mook sept notes yi ne ci clavier bi benn la. Sept notes ya nekk fii, sept notes yee nekk fee. Donc sept notes yi, do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, mooy ran tej temps bin mbax ce re, tu vois. Benn bu nekk ak nag li mu war a composer, na ko percussionniste bi nag xam ba tax mu mën a composer moom it. Bu ko xamul, du mën a xam valeur u sabar bi mu yor lan la, ndax sabar mën na accompagner musique yi na ci àdduna bi yëpp, mais ki koy def na fekk mu xam yan façon mode de musique moo am si àdduna.
Mu ni jàng la laaj aussi ak gëstu.
Lu ñuy Gëstu la, non, si lu ñuy gëstu la, parce que ñun Sénégal fii, li fi suñu maam bàyyi matul 20 rythme, matu ko. Ay ceebu jën, baara mbay, ay ndaw rabbin gajal de yaaba composé et tout. Donc gëstu la laaj.
Donc yéen xale yéen a war a gëstu ngir gën a mën ko doole.
Parce que suñu grand yi tamit dañ ci am part bu rëy. Suñu grand yi fii nekkoon dañu ci am part bu rëy, te duma tàyyi di ko wax. Parce que Sénégal, boo fi duggee dina la laaj Thio Mbaye, boo fi duggee dina la laaj Mbaye Dieye Faye, soo fi duggee dina la laaj Papa Ndiaye Géwël wala Aziz Seck Jërë wala Bakane Seck, tu vois. Ñooñu noonu ñoo war a defar ay pour exister. Bu ñu ko téye, nañ ko jox xale yi.
Lan ngay wax xale yi nga xamee ni ñoom ñu ngi topp seen ginnaaw, amaguñu possibilité xëy na liggéey ak yenn orchestre yi, ñu ngi tëgg xëy na tëgg yu ndaw yi, ngénte yeeg et cetera et cetera, am yéene quand même toll fi nga xamee ni toll ngeen fa wala évoluer ni ngeen di évoluer?
Man de, actuellement maa ngi ci 50 élèves yu may defar, su may rakk, su may rakku rakk, su may jarbaati jarbaat, maa ngi leen di defar, parce que dara continué wul éternellement. Percussion li nga xamante ni moom lañ ci gëstu am ko, ñun danañ ko jox ñu ngeen ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci suuf te jotaguñu ci kaw, pour bu ñun bu ñu fi nekkatul, ñooñu mun a doxal loola. May ñaan képp koo xamante ni percussionniste nga, maa ngi lay ñaan, li nga yor du sa njàmbaar, Yàlla da la koo dénk. Loolu mu la dénk nag, partagé ko ak say rakk, partagé ko ak say jarbaat, partagé ko ak Koo xamante ni nii mi ngi def art te kenn xamagu ko.
Tout à fait.
Ndax loolu mooy doon sa ndam.
Ngeen am taxawaay bu am solo quand même ci culture. Ñu bari ci askan wi, li ñuy bàyyi xel mooy ki nga xam ne mooy lead vocal, en tout cas xëy na ci ñi ngeen di liggéeyal. Bon, dinañ leen di gis en tout cas si projecteurs yi, xëy na du ñàkk dinañ am possibilité de vie, di dund normal, am xaalis. Ndax tëgg bi am na lu mu la apporter ci sa dund la jiitu ngay dem fi nga xamee ni mooy Ramadan ak waa Faramareen, la jiitu ngay liggéey?
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, man fu ma ànd ak Wally Seck rek dama faa, fu ma ànd ak moom dama faa demaat, yóbbooguma fu ma demagul. Ndax Yàlla dogal na ni wër naa àdduna par rapport ak beneen façon xeetu musique bu bokkul ak sax mbalax. Donc loolu sant Yàlla la, maa ngi koy sante sunu borom. Musique nag moom li ma apporté bari na trop trop trop, ndax xam nga tey jii mënoo nekk ak say moroom, ngeen yaroondoo ci koñ, màggandoowee ci koñ, du ci juddu, du ci ngëneel, du ci dara, Yàlla seppali ci seen biir, def lañ loo xamante ni defu leen ko. Nga mën a tukki te doo xam fu visa di jóge, mën a jël jet privé te doo xam lu la fa dugal. Xam nga loolu sant suñu borom mënu koo romb. Mais nag du sa njàmbaar. Après da ngay revenir sur terre, nga xam ni Yàlla mooy jël li ko neex def ko ci ki ko neex. Waaye nan nga koy delloowee njukkal? Xam nga nan la? Loolu mu la defal noonu, wàccee ko, jëlal sa bopp teg ci suuf, ba ña nga xamante ak ka nga xama ku mu mun a doon, boo ko gisee ne la gënal sa bopp.
C'est intéressant.
Ñu moytu rëy rëy gi tuuti rek. Parce que art dafa xaw a bizarre. Da nga naan yaay tëggal diw, yaay tëggal diw, taxuta doon diw. Il faut que loolu bàyyi gars yi bàyyi ci xel. Parce que tëggal bi ngay tëggal diw, Yàlla na mu ko def, ala kulli xaalin yaa ngi ci, da ngay dem ànd ak moom ca loola. Waaye bu mu la tax a soofantal doomu aadama, ndax boo soofantalee doomu aadama rek, lépp la sunu borom joxoon pour man delloo woo ko njukkal, te doomu aadama dafa am valeur.
Dafa am valeur. Am na lu mu la yàqal?
Ah.
Am na loo xam ne musique yàqal na la ko ci
Musique, non, yàqaluma dara, mais daf ma teg coono. Mës na ma teg coono boo xam ne moom du ma ko fàtte ci àdduna, parce que dafa am benn producteur bu ma mës a yóbbu Chili, Santiago, mi ngi nekk ginnaaw Amérique latine. Ñu def benn festival, bu festival bi jeex, on était 20 personnes, ñëpp 19 personnes ñëpp daw. Yee, mu des man. Donc mu ñëw ne ma ndax da ngay ñibbi? Ma ne ko non, ñibbiwu ma, waaw, kiiwu ma da tooguma, damay ñibbi Sénégal. Donc bi Yàlla defee loolu, mu ne ma d'accord, accord, kon fajar gi ñu réglé, ma fay la, après yow nga dem, ok, c'est bien, dem ñibbi. Non, lu metti waay, barke Cheikh Ibrahima. Donc léegi Yàlla dogal bi ma yeewoo, ma dem di fëgg néegam, muy nelaw. Ma ni peut-être kii day nelaw parce que kenn répondre ma. Ma tëdd ci hôtel bi, midi ñu fëgg ma ne ma séance bi jeex na. Bon, ma jaaxle nag quoi, parce que war naa fa def 2 jours pour ñibbi si Sénégal. Donc ma ñëwaat fëgg néegam, fëgg, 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 wàcc ci réceptionniste bi. Xam nga gars yi def ay jéego, après ñu ne kii dem na.
Mooy promoteur bi la fa yóbbu.
Mu bàyyi ma ci dëkk bi dem.
Ah bon?
Dama yor 1000 pesos, seen xaalis pesos.
Pesos.
1000 laa ci yor. Donc lu méttee noonu moom, yaakaar naa ne Yàlla bu ko Yàlla teg jàmm. Bi ma génnee hôtel bi, xaw ma fu ma jëm. Ma toog ci hall bi, toog, toog, toog ba ay côté 18 heures, 19 heures, gaa ki nekk ci réceptionniste bi ne ma da ngay jël chambre. Ma ne ko non, non. Mu ne ma kon il faut nga dégager fii. Ma gàddu sama jéembe ak sama valise. Fanaan naa ci, ndeysaan, Yàlla mooy borom jaam ñi quoi. Fanaan naa ci gare presque une semaine, barke Cheikh Ibra, une semaine yoo xamante ni xaw ma loolu moom bu tombante woon ak seddaay moom, xam naa ni day compliqué. Xam nga, une semaine yoo Waaw, Santiago.
Te ci Amérique latine la woon.
Donc mu nekk lu metti loo xam ne di une semaine yi jàllee, sama xaalis bi ma yoroon jeex na, li ma yore mënul jënd kaasu café. Moo dugg ci benn, may dox bu gis benn bar cabaret. Mu dugg ci, fekk benn groupe latino bi doon jouer, tu vois. Donc bu ma toogee, commandé benn café di ko naan, te li ma yor matul café, looloo garaaw. Ma toog, groupe latino bi di jouer, bi xel naan ma gàddul jëmbe bi jouer, bi naan ma non non, bul def loolu, bi naan ma defal lii. Mais li naan liggéeyu ndey dafa am solo. Ma jékki-jékki rek fippu, daal di tekki saagu jëmbe bi, génne ko, ñëw fekk leen ñuy jouer benn rumba. Bi ma gàddoo jëmbe bi, dama solo, tubaab yëpp gestu xool ma, kii way daal na ma ñëwal.
Ma xuus ci biir tubaab bi di jouer, ñu may sànni ay xaalis. May jouer, yéeg ci kaw scène bi, toog jouer ak ñoom ba affaire bi jeex. Foofu sama métier wàllu na ma.
Wàllu na la, ok.
Ndax affaire groupe boobu noonu, def naa ak ñoom foofu 3 mois yoo xamante ni dama doon wër biir Santiago, ay La Serena, fu ne dem naa fa ba am njëgu bi yëpp mu indiwaat Sénégal.
En même temps liggéey ak ñoom aussi, amaat xëy na beneen kii boo xam ne dooleeku na ci.
Loolu moom, waaw, mënu ma ko fàtte.
Gisoo ni am ngeen rôle boo xam ni war ngeen ko jouer? Parce que ñu bëree bëri par rapport ak mélomane yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel musique bi évoluer jamono ji ci monde bi, rawatina musique nigérien yi, gis nañu dafa am évolution boo xam ne daf ci am te manqué na lii di musique sénégalaise. Lan nga gis ni moo manqué? Mbalax bi la ñu évoluer wul mu ànd ak jamono, wala exactement tolluwaayam bi nga xam ne xëy na ñu bari gis nañu ni fi musique nigérien yi toll war na fa, mbalax waroon na fa dépasser normalement?
Waaw, donc dina xaw a compliqué parce que musique nigérien yi dañ jël seen propre musique bi nga xamante ni mooy seen traditionnel, valoriser ko, moderniser ko ba ñëpp di leen ci roy. Ñun nag Sénégal, mbalax bi ñuy def moo gën a compliqué naja bi. Moo ëpp recherche sax naja bi.
Moo gën a difficile à faire.
Moo gën a difficile. Problème bi mooy nekk lenn kese la, mooy nan lañ ko war a mën a améliorer ba ku ne gis ci sa bopp. Dina xaw a metti parce que temps yi du benn. Ñee dañuy nekk ci temps bi tëk tak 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 tak, mi ngi ci wan bi. Ñun Sénégal dañ naan une, deux, trois, quatre, contre temps bi ñëw gay cinq. Donc day xaw a compliqué pour tubaab comprendre carrément lan mooy mbalax. Comprendre nga? Donc ñi koy jouer ñoo ko war a mën a xool nan lañ ko xaw a ubbee tuuti rek, gën koo def leneen.
Mu gën a ànd ak jamono.
Mu gën a ànd ak Voilà quoi.
gën a am ouverture.
Loolu lay laaj.
Cheikh Anta Ndiaye mooy suñu gan sur la chaîne des leaders Senbuzz TV. Moom mooy ki nga xam ni mu ngi accompagner Wally Seck ci lii di doxalinu musicalam. En tout cas Cheikh, bu fekkoon ni rek am na loo xam ni mën nga ñu ko nettalil ci parcours boo xam ni jot nga ko dund ak PBS, loo xam ni xëy na loo rëccu la quand même, te da nga gis ni xëy na rek par rapport ak tarbiyu sa métier ak bëgg sa métier xëy na moo tax nga dund ko te neexu la, mu ngi ak yow ba léegi ci loo xam ne sa art xëy na teg na la ko.
Ah non, ak PBS moom franchement dund ma fa lu ma naqari nag. Moom foofu moom franchement parler, donc li ma fa dund lépp daf ma neex parce que man PBS tax na ma xam mode musique yu bari. Avec Awadi tax na ma joué Stromae, Awadi tax na ma joué Tiken Jah, tax na ma gis Alpha Blondy et tout ça ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc foofu moom. Foofu moom jàng laa fa doon def pour man.
PBS.
Waaw, dama doon jàng foofu.
Alors.
Sama vieux père la, maa ngi koy nuyu de passage.
Cheikh, da may baal nag ma wax Ababacar Khalifa, sama caméraman bi, sama sëriñ, mu jël li nga xam ne ni mooy bu mu jumul bi mooy ban bi mooy bi nga xam ne moom la brésilien yi di utiliser.
Waaw, lii mooy kii congas la.
Congas, voilà. Nga ñëw nga leeral rek askan wi ñu bàyyi xel ni tey ku yëngu si culture di def musique, Cheikh Anta Ndiaye mooy suñu gan. Il a fallu que tamit nga montrer tuuti ci li nga xam ne xëy na mooy.
Ah waaw.
Mooy xëy na mbalax ak différence yi nga xam ne am na ci.
Waaw, am nay différente moom, am nay différentes affaires.
Voilà.
Xaar ñu xool. Mooy congas, muy wax tumba. Donc mi ngi nekk diggante Brésil ak Cubain, mooy accompagner rumba, di accompagner salsa. Donc moom nag xaw naa di am na différente ak sabar parce que moom loxo koy jouer, quatre la war a nekk. Donc mais fii deux fi nekk. Mais bu dee comme da nga bëgg a jouer salsa, mun nga de. Lii mooy accompagner salsa. Mais bu dee rumba, bu dee Brésil nga dem. Mais boo ko bëggee utiliser ci musique sabar mbalax nag moom.
Nga utiliser ko si.
Parce que mën na nekk, parce que bu boobaa mën ngay jouer lu mel ni. Donc yii yëpp ay possibilités la yoo xamante ni.
Kon différence amul ci li lii nii ak sabar quand même, mën nga ko utiliser tamit tëgg mbalax.
Ko bu dee da nga ci bëgg a jouer sabar, mais bu boobaa il faut que nga xam fan la note yi nekk, fan la claque yi nekk, fan la tonique yi nekk, fan la basse yi nekk. Mu ute na. Boo defee ñaari notes yi du ñu benn, mais nan nga mën a jouer ci ñaari notes yi pour mu am. Il faut nga am rapidité bi.
Rapidité bi.
Nga xam fan la notes yi nekk.
Ok, en tout cas mbégte la woon quand même, Cheikh Anta, mbégte la woon quand même franchement ñu am ak yow jotaay aussi, di la jéggalu quand même parce que gis naa ni gis nañu lu bari bari ci, jël nañu lu bari bari ci sa temps quand même.
Ndeysaan, waaw, contentement laa ci am rek parce que Ñi ma seet si nii, ku ñu seet si, am na ñoo xam ne buñ leen seet si woon tey dinañu kontaan lool. Ndax du lu ndaw. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk site bi, mu gën a jëm ca kanam a kanam a kanam, ba mu jëri ay télé, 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 télé. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Ah, di la jaajëfal nag.
En tout cas, merci.
Waaw, kontaan naa lool lool, ndax dama yàggoon bëgg ñu jàkkaarloo.
Le plaisir est partagé, monsieur Ndiaye.
Donc mooy loolu.
Le plaisir est partagé. Alors, dernier message booy jëmale ci musiciens yi quand même, képp kuy def musique, képp kuy yëngu ci culture, nga xool caméra bi rek, sa dernier message nga jëmale ko ci ñoom.
Waaw, li may wax daal, dama koy wax suma mbokk musiciens yi: musique du làmb, musique du lu ñuy xeexee, musique du lu war a mitti, lu war a neex doomu aadama la. Donc li may wax mooy nañu soppante, bëggante, jàppante. Ku nekk mën ngaa def nekk fi nga ne, doo yàqal sa moroom, ndax ku nekk ak ki la saf. Yàlla noppi na, te nag Yàlla kenn du ko jiitu ci mbaram, ndax moo raw paaka. Donc bu Yàlla ne waaw, ah, boo bëggee ne déet, déet da lay detteel, te bopp boo tabaxul nag toj ko day xaw a jaxasoo. Donc may wax ni ñun ñëpp ay musiciens lañu, xamante nañu ci suñu biir. Ku nekk boo wéetee xam nga li nga man ak li nga manul.
Absolument.
Loolu Yàlla def na ko. Waaye dañu liggéey, dañu liggéey de. Mbir mi du ay wax, liggéey mooy tax nga dem, liggéey mooy tax nga raw, liggéey mooy tax ñu gis la ci seen yu mag yenn ca. Waaw, kon nag wax ju bari amul sens. Pat def liggéey.
Pat def liggéey. Cheikh Anta Ndiaye di ki nga xamee ni jamono ji mu ngi liggéey ak Wally Seck, moom lañ doon am ak jotaay. Mu doon mbégte quand même ñu am ak moom waxtaan. Di gërëm rédaction bi yëpp ci accompagner bi nga xam ne ñu ngi koy accompagner liggéey bi. Ousseynou Fall, borom Fall Shop xéewal. Cheikh Anta, dinaa la yóbbu ci Ousseynou Fall incha Allah.
Waaw.
Mu jox la ci chemise yu baax yi incha Allah.
Waaw, gis nga, waaw, parce que ni nga def nii am na maanaam.
Dinañ fa dem incha Allah rabbi. C'était plaisir ñu janoog moom. Dig daje beneen jotaay sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.